Waaye dafay baax ñuy fàttali que lu ñu dundoon intervalle 2021, 2022, 2023 ba jàpp 2024, mu xaw a neex tuuti. Oui, tey bu ñu demee ba divergence yi am nii, tension mën a am ba sax ñu ngi xamal ne oui, bu ñu njortee na ñaar ñii du ñu tuddante wala ñi ngi tuddante tuddante wuñu, maanaam ànd bi ni mu meloon dëgg-dëgg melutu ko. C'est-à-dire ci wàllu politique, lan lañ ci mën a tirer ci lu baax quand même?
Waaw, donc sëñ Albourakh, dafa am loo wax lu am solo ci say kàddu, mooy fàttali gi, ndax le rappel profite aux croyants. C'est très important ñuy def des fois piqûre de rappel pour Sénégalais di bàyyi xel ne am na lu fi xewoon, am na loo xam ne moo indi révolution bi xew nii, parce que lii révolution la. 2021 ba 2024, ñëpp xam nañ ne réew mi dafa tàngoon jër, te ki waraloon réew mi tàng du kenn ku dul ku tudd Macky Sall doon jiite réew mi. Sunu borom dogal ku tudd Ousmane Sonko nekk révolutionnaire, nekk koo xam ne Sénégal daf ko bëgg, daf ko yaakaar, Afrique daf ko bëgg, Afrique daf ko yaakaar. Patriotes yi, n'est-ce pas, porter combat bi pour ñu xeex face à l'oppression, parce que gisoon nañ ne réew mi ku génne wax rek sa xalaat ñu faagaagal la, waaye réew mi képp koo xam ne yow àndoo woon ak ñoom ñu faagaagal la, réew mi képp koo xam ne dañ bëgg keneen koo xam ne bokkul woon ci waa kër Macky Sall ñu jëm laa faagaagal. Donc li fi xewoon nag, ku mel ni Ousmane Sonko jóg taxaw takku ba dëgër ne lii dafay jógee, léegi dafay jóge boobu di xeex pour ñu gën a jëmmal démocratie. Ñu ne ko lii du fi amee. Looloo fippuloo ndaw yu bari, looloo fippuloo sénégalais yu baree bari bari, ñu ñëw si wetu Ousmane Sonko jàppale ko ci combat bu noble nag, combat boo xam ne li ñuy xeex nekkul woon len loolu démocratie fii ci réew mi. Waaye ñu gis ne tamit, ah, wax dëgg Yàlla, kii xam ne moom moo yoroon réew muy Macky Sall, jaraloon na ko mu utiliser bépp moyen boo xam ne mënoon na faagaagal nit ñi, mu def ko, te lépp gis nañ li fi xewoon. Looloo waroon 2021 ba 2024 nit ñu baree bari wala sénégalais yu baree bari génn ci àdduna. Léegi xeex bi ñuy xeex nag, dañ leen jaayoon ne bés bu ñu yoree nguur gi dinañ rendre justice.
Très bien.
Xam nga dañoo xeex xeex boo xam ne dafa am ñu ci faatu, am ñu ci jële ay gaañu gaañu, am ñu ci ñàkk seen liggéey. Léegi nag ku mel ni Ousmane Sonko xam ne moo porté combat bi, moo nekk ca kaw, au devant de la scène, ne bés bu ñu jëlee nguur gi dinañ rendre justice. Waaye comme moom amoon na yéene nekk président de la République ci 2024, ñoom ñu def seeni manigance juridique, def seeni manigance judiciaire, def lépp loo xam ne mën na empêcher, n'est-ce pas, Ousmane Sonko mu devenir candidat, ñu def ko. Ba biñ ko defee ba faagaagal ko ba mënta nekk candidat, Ousmane Sonko tànn benn candidat ku tudd son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi fi nekk nii. Ne votel leen ko, ànd ak moom dem campagne ba li ciy xew-xew ci ñu votel ko. Donc ñu am lu ñu waxtaane woon ñoom ñaar. Li ñu waxtaane woon nag bokkoon na ci rendre justice au peuple sénégalais, rendre justice à nos martyrs. Waaye da ngay dem ba ci biir gis ne Ousmane Sonko réellement li mu bëggoon mu ngi sooxe, li mu bëggoon nag en réalité nekkul li am jamono ji. Ba d'ailleurs loolu moo indi lu leer nañ ñëpp dégg ngeen président de la République wax fii ne réconciliation lañ wax. Ousmane Sonko ne déet, avant ñuy wax réconciliation nañ rendre justice ba pare. Ba ngay balaa ngay réconcilier nañ wax kan moo def lan ak lan moo tax mu def ko, yoon def ci liggéeyam ba pare nag ñu door xool ay wax ay réconciliation. Mais loolu nag da ngay gis ne Ousmane Sonko moom fi mu jàpp mos koo bàyyi mooy rendre justice. Ba à chaque fois suy wax sax da ngay sentir buy wax ne da ciy tudd justice, da ngay sentir ci ay kàddum muy tudd magistrature, notamment les magistrats, Cour suprême et j'en passe, da leen tudd. Da ngay dégg muy tudd martyrs yi ba da leen wutal sax bés, nekkoon na le 28 mu yóbbu ko le 29, jóge 29 dem le 7, te yooyu yëpp baatin la. Pour tey jii ñu rendre un vibrant hommage à nos martyrs, mu nekk lu am solo. Waaye da ngay gis ne Diomaye pendant ce temps moom mu ngi ci leneen, pendant ce temps mu ngi ànd di côtoyer yeneen nit ñoo xam ne ñoom démb ñoo fi nekkoon di leen xalab, di côtoyer yeneen nit ñoo xam ne démb ñoo fi taxawoon ne yow sa premier discours bi nga wax déggoo français. Ñoo fi taxawoon ne costume bi ni nga ko solee demeewul noonu, warta demee noonu. Ñoo fi taxaw ne chemise bi ni nga ko solee baaxul, ni nga taxawee baaxul, amoo charisme, mënoo jiite réew mi. Yéen a ngi xool Diomaye mu dem Nations Unies, war a jàkkaarloo ay Trump, war a jàkkaarloo keneen ak keneen ak keneen. Diomaye mënul yor réew mi. Tey nga jékki-jékki ñooñu entouré la, bëgg nekk say xarit au détriment des intérêts d'Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ay intérêt mooy intérêt réew mi. Nga gis ne ñoom ñoo bëgg a dox seen diggante ba loolu am, ba fi mu ne nii ñu am cee xaw cee réussir dara.
Boo gisee problème bii nga gis nag, lii ñuy wax naan crise au sommet de l'État, tout d'abord crise au sommet de l'État amul. Crise au sommet de l'État amul, mais mën na nekk conséquence.
Très bien.
Amul de, mais mën na nekk conséquence. Lii on parle de coalition. Coalition moo am problème. Si biir coalition bi dafa am benn parti majoritaire bu tudd Pastef. Si biir coalition bi ñu coiffé kii jiite réew mu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo wax Sénégal yëpp dégg mu ne coalition bañ koy teg nekkul woon pour man. Candidat bi xam ne moom lañ faagaagal pour moom la woon, waaye comme mënul dem moo tax ñu dugal ma ci. Kon moom moomul coalition, moom mos na ko wax sax, moomul coalition bi. En plus yow parti majoritaire bi nga démissionné ci, nekkoon secrétaire général nga démissionné, autrement dit que ni nga devenir militant simple ci parti bi. Donc comment se fait-il militant simple nga bëgg a jël ay décisions yoo xam ne nekkul say prérogatives? Loolu mooy indi problème bi.
Très bien.
Parce que si biir coalition bi moom daf jël décision boo xam ne amul woon prérogative jël ko, muy lan? Jële madame Aïda Mbodj ci coordination bi, teg fa kii di Mimi Touré mi leen daan xalab démb. Loolu nag Ousmane Sonko ne lii du fi am, parce que Ousmane Sonko daf la teel a wax le 8 ne la dañuy suñu coalition dañ koy tëggaat, dafa nar a tudd APT, dafa nar a tudd APT, Alliance patriotique pour le travail et l'éthique. Te loolu da nga ciy am yaqin ne Pastef a ngi ca biir bu baax a baax a baax. Ba jamono jooj la la waxoon ne am na ay partis yuy commencé rallier sax dugg ci Pastef. Donc Pastef dafa war a wane boppam ci coalition bi. Mais dangay gis ne Diomaye moom way dafa bëgg a téye coalition bi comme si que ne dafa am ay ambition politique. D'ailleurs looloo tax biñ ko laajee rencontre bi mu amoon ak bureau politique bi, biñ ko waxee ci affaire 2029, daanaka nii wii nii noo la, ah nii wii nii noo la bu Macky Sall bi, parce que reformulation la rek, mooy lu ma wër ndax 2029 dina ma fekk. Léegi yow 2029 du la fekk, lan moo tax nga préparer 2050? Vi Sénégal vision 2050 ak 2029 ban moo gën a jege? Yow yaa ngi xalaat ndax est-ce que 2029 dina la fekk ba pare ngay programmer lu jëm 2050. Autrement dit que ne volonté dafa am solo. Sa volonté, bu fekkee yow da nga bëgg nekk candidat, da nga naan da ngaa bëgg nekk candidat. Bu fekkee da nga bëgg am sa parti politique, nga ne da nga bëgg am sa parti politique, nga dem nga ànd ak ñi nga bëgg àndal, ngeen dem say yoon. Bu fekkee jaral na la ko. Waaye boo fàttalikoo démb ba gis fi Ousmane Sonko jaar ak yow, gis ne Ousmane Sonko bu ko boppam rek taxoon a jóg, bu ko nguur rek taxoon a jóg, day nangu li ko Macky Sall la ñaanoon, mooy lan? May ma ñu pousse élection yi pour nga mën a nekk candidat, Karim Wade nekk candidat. Ousmane Sonko ne ko du ci dal. Parce que projet bii xam ne moom lañ yor, projet bi du nit, bu dul man day doon keneen ak keneen ak keneen. Loolu tax mu tànn son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu xalaatee loolu Ousmane Sonko def rek, du fi xalaat, du fi toog fii naan Mimi Touré daa mouillé le maillot, mouillé le maillot. Kooku moo fi toogoon di leen xalaat. 2023 la ñëw commencé mouillé le maillot. Ñii mouillé woon le maillot nag ba nga nekk fi nga nekk nii, ñii xam ne dañoo tayle seen bakkan nag, les martyrs yi, martyrs yi ñan ñoo leen gën a mouillé le maillot? Pourtant dañoo mouillé ba pare dem tëdd fañ tëdd.
Très bien.
Est-ce que yaa ngi toog sax di leen ñaanal? Nga bëgg a fàtte lépp wala ngeen bëgg a fàtte lépp, bëgg tey taxaw fii naan wuy réconciliation nangam nangam, te kii gën a mouillé le maillot, kooku moo gën a am lu ko metti jamono ji, muy Ousmane Sonko. C'est grâce à Ousmane Sonko que yow nii tey jii nga mën a appliquer les dispositions 44 et 45 de la Constitution sénégalaise bay mën a nommer aux emplois civils et militaires. Loolu bu amee gannaaw suñu borom, c'est grâce à Ousmane Sonko. Te waajoo jamono ji amul lu ko neex, parce que yaa ngi xëccoo ak moom ba mu jaral la nga jël Mimi Touré teg sa wet au détriment, n'est-ce pas, de madame Aïda Mbodj. Loolu lu ko fi jar? Adduna bi dafay jeex. Waaye benn mandat bi nga nar a am si ay problème nga ko nar a nekkee ba jóge fi, te di ko regretter, parce que ñiy daw ñëpp ñëpp ñaan dañuy rallier wu ci yow, kenn bëggu la ci, parce que ñooñ ñoo la doon xalab démb. Maa ngi ciy gis waa kër Macky Sall, maa ngi ciy gis ay Ablaye Dieye mi nekk Thiès. Affaire yi ay reetaan sax daf lay jàpp.
Ñooñu il ne pèse pas wala?
Ñooñu dañoo mën a dajale ñetti nit. Amul kenn ci ñoom ku mën a dajale ñetti nit. Gis nga ñiy rallier wu, ñi dem ci moom naan coalition Diomaye daa rallier wu nangam nangam, amul kenn ci ñoom ku ci mën a dajale trois personnes. D'ailleurs bu nekkee trois partis wala 23 partis wala 23 mouvements, jàppal ne 23 personnes la.
Très bien.
Mooy ku nekk ki taxaw ne man maa jiite lii ma. D'ailleurs sax dañ cey dugal ñoo xam ne bokkuñu ci, ba ñuy génn di dénoncer naan sama papa gis naa ko ca liste ba bokku ca, kii gis naa ko ca coalition ba. Loolu c'est pas vrai. Ku nekk di démentir, parce que maanaam jamono ji pëcc xoo la. Léegi nag loolu indi na problème seen biir, te day gën a indi problème seen biir, parce que guerre de positionnement lay doon, parce que ku nekk mu ngi xalaat ne problème bi bu empiré woo way Diomaye, Ousmane Sonko dina démissionner. Bés bu Ousmane Sonko démissionner, way képp koo xam ne da ngaa bokk Pastef te nekk ministre da ngay démissionner, képp ku ne nekk DG aussi da ngay démissionner wala ñu limogé la. Bu dikkee ñoom ñu wane pëccëxoo dugg affaire bi, loolu la de. Ñoom seeni intérêt moo leen tax a jóg. Mais waa ji Ousmane Sonko bokk tax ñoom moom xam na li muy xam te.
Ndeysaan, génn na démb ci ASECNA bi, gis nga ko. Mais wanewul dara loo xam ne da ngay gis si moom ne Ousmane Sonko mi dafa am lu ko metti, parce que nit ku ràññee état la ak politique, nit ku ràññee difficulté yi réew mi, nit ku ràññee difficulté yi àdduna bi. Moo tax démb gis nga ko avec toute sérénité mu ñëw def son rôle en tant que premier ministre. Waaye ci beneen boor bi am na lu ko metti trop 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 ci liy xew ci réew mi. Mais aussi am na lu ko metti trop lu jóge ci kii xam ne moom la jàppoon ne moom mooy moom, moom mooy moom. Waaye gëm naa ne moom nekkul moom. Instant bi Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Ousmane, amul leneen. Sénégal yëpp loolu lañ jàpp, loolu lañ xam, te képp koo xam ne war nga di nga ko gis.
Très bien.
Te ci tànk yooyu noonu yi mu taxaw nii, bu si jógewul ëllëg mën nañ ko topp de. Parce que boo fi taxawee ne rapport commandité lu toll ni IGE, yow ñu fi doon wax waaye jeter le discrédit, lii mooy jeter le discrédit sur les corps de contrôle. Lu toll ni IGE, inspection générale d'État, nga taxaw ne rapport commandité, autrement dit que ne ñoom dañ leen digal ne leen def leen, kon boo ñëwee dàq leen, boo ñëwee jële leen fi. Kon donc soo taxawee tey ne rapport dañ ko commandité, rapport bi xam ne moom moo épinglé Mimi Touré, donc ñooñu amatuñ crédibilité, da nga leen fi war a jëlee. Te loolu mën nañ la ko toppee ëllëg, nekk day nekk jurisprudence boo xam ne même ñi ngay jéem a àndal ni ëllëg dañ naan woy pourtant président yaa fi waxoon rapport commandité, même sax dette cachée, mën nañ wax dette cachée commandité. Loolu mën nañ ko indi teg ko ci table te doo ci man dara. Surfacturation bi tudd Abdourahmane Diouf, nga ñëw taxaw woy waaw enquête yaa ngi en cours, ba Cheikh Bara Ndiaye génne ne yow wax nga ne deful dara. Yooyu nga xam yow amoo pouvoir àtte te yaa ngi àtte. Donc loolu nag mën nañ la ko toppee ëllëg. Moo tax mbir mi, son excellence, dellul gannaaw nga xalaat lu baree baree bare, ndax daa am foo jaar ak waa ji. Daa am
Est-ce que dina possible mu wàññeekuwaat ginnaaw?
Waaw, ñëg day am.
Oui.
Ñëg day am, parce que li ko firndeel rek mooy seen rencontre bi jot a def ak bureau politique bi. Dañuy gis ne par rapport ak révélation yu ñu dégg yooyu, bu fa amee da ngay xam ne nit ki dafa ñëg. Te nit bu ñëgee moom am na fu muy toll, dina bëgg reculer sax, mais orgueil am moo ko dul maye. Problème d'ego la, maanaam sa orgueil des fois day dem ba da lay pousser à bout, konnel demal. Waaw, ëpp la lii, ëpp la lële, dàqu laa jàng. Waaw, sa orgueil wax ak yow de, dàqu laa jàng, yéen a nekk ndoo woon, yow da nga ko amaloon njariñ ci parti bi, wëyi yow la Sénégalais yi fal, wëyi suñu borom moo dogaloon ne yaa war a fal, wëyi yaa am pouvoir, wëyi yaa ko def ministre, wëy nangam naa. Bu dikkee nag ngay ndeysaan nga gis sa bopp, yëg sa bopp, te mënoo dajale ñetti nit. Diomaye mënta dajale trois personnes. Njaga ñaaw luñ ko fa def tendeng koo xam ne kenn xamu ko.
Mais changé na léegi.
Waaye mbir mi bu yow Diomaye bu demoon Diomaye bu demoon élection, waaw, mu ne ko pouvoir dafa neex.
bu demoon élection.
Daa fekk Ousmane Sonko waxul. Diomaye bu demoon élection, Ousmane Sonko ne votel leen keneen ki, keneen ki mooy gagné Diomaye. Ñaga ñaaw laa la wax gi Diomaye dëkk bu foo ña Diomaye doon def élection ñii nii jamono ji, bu demoon élection tey jii Ousmane Sonko ne votel leen kii xam ne mooy adversaire u Diomaye, Diomaye dañ koy gagné. Diomaye sans Ousmane Sonko mënta dajale ñaari nit laa la wax. Loolu na ko Sénégal yëg nañ ko sax, xam nañ ko. Yow boo melee nii nii dem toog wéy toog di defaru nii, ah, am benn charisme bu nekk ci yow, c'est grâce à Ousmane Sonko gannaaw suñu borom. Boo demee ba ay nit di la naw, boo demee ba ñi la daan xalab ñëw bëgg a coaliser ak yow, c'est grâce à Ousmane Sonko. Amoo benn aura, amoo benn envergure politique, représenté woo dara ci poids électoral bu Pastef. Donc tey jii boo demee ba toog fi nga mën a toog ba mën a jël sa stylo di utiliser, n'est-ce pas, le pouvoir ou bien la puissance de la plume, c'est grâce à Ousmane Sonko. Kon donc tey loolu da nga koy reconnaître. Gis nga, reconnaissance dafa am solo. Reconnaissance dafa am solo. Kii la def ni nga mel, nekkoo woon dara. Boo jëlee 3 ans ci ginnaaw kenn xamu la woon, ñi la doon lijjanti bariwul woon, boo daan wax sax nit ñi dañ doon reetaan, am ñu la daan mbalak, am ñu la daan kaañoo. Ousmane Sonko ñëw teg la foo xam ne ma soo xalaat ne di nga fa mas a tegu, ba ngay xaacu ca meeting ba di xaacu naan yaay sunu candidat, du nu ko nangu, doo dem fen, di xaacu. Ku la waxoon ne yaay devenir président de la République du Sénégal en 2024, da nga ne loolu mënta ne. Kon nit da ngay fàttaliku démb, ku dul fàttaliku démb parce que sa démb rafetul. Jërëjëf.
Très bien Daouda, fàttali lu am solo la quand même.
Bon, fàttali boo xam ne trahison mooy ci lalu.
Oui.
Et trahir Ousmane Sonko mooy trahir ay génération ak i génération. Trahir Ousmane Sonko mooy trahir 10 ans de combat. Et trahir Ousmane Sonko mooy trahir les Sénégalais yi nga xam ne amoon nañ envie ak ambition ak li nga xam ne moo di fii ba 2050. Oui,